Loo bëgg rek boo ñëwee ci événement bi ak bu dul événement, marché bi am na marchandise bu yomb te mooy loolu, mën na accueillir client. Loo bëgg daal, boo ñëwee fii, incha Allah di nga ko am ci jàmm te daañu la ko wàññil ba mu gën a moins cher, incha Allah.
Bay si Korité gaa ngi ñëw, ndax mën nga ñëw wax un peu situation bi ni mu demee?
Ah, situation ren moom, defe naa ñëpp xam nañ nu mu demee ak feebar bi nu mu demee. Client yi taxul ñu mel noonu, mais nag sant Yàlla, ñi ngi foraatu ndànk-ndànk. Njaay mi moom ren, xam nga ni mu demee rek. Déjà li gën a jar Getzner lay doon wala mbasin riche, te ñi ñu koy jaay ay clients petits yi la ñuy doon, ndax xale yi la ñuy jëndal. Maire yi jënduñu, paa yi jënduñu ak ni mu demee instant bii nii. Mais nag sant Yàlla ba mu baax. Mais ni mu amee ren nii ak yi mu daan amee yeneen année yi moom bokkul, ndax année bi moom daanaka njaay mi demewul noonu. Mais nag ñi ngi sant Yàlla bu mu baax a baax a baax, dëgg Yàlla. Mbasin riche, Getzner, ay brodé val ngay gën a jaay, te bu njëkkaan da ngay jaay brodé Marigay, brodé yi gën a seer wala mbasin Getzner li gën a seer. Mais instant bi moom mooy loolu, da ngay taxale rek ay mbasin 2000 ngay jaay ak yooyu noonu. Mais sant Yàlla.
Bon, boo nemmoo ko instant bi, par exemple ñi ñuy jëndal, ndax ay xale la ñuy doon wala ay mag?
Non, instant bii nag li ëpp ñuy jëndal ay xale la ñuy doon, ndaxte événement bi parce que mag ñi jëlewuñu ko noonu noonu, xale yi la ñuy jëndal. Te li ñuy jëndal xale, xale 2 ans lay doon wala 3 ans, ay 2 mètres, ay 2 mètres 50, ay 3 mètres. Li ëpp li ñuy jënd nag ci xale mooy mbasin riche. Mbasin riche la ñuy gën a jënd, te mbasin riche moom daanaka mooy loolu, boo ci bëggee kii rek bâche wu rek day métti ci yow. Li gën a seer muy Getzner moom, daanaka liñ ciy jënd moom mooy loolu, peut-être bëri na, bëriwul. Getzner ñu ngi koy jaayee mètre 11 000. Getzner ñu ngi koy jaayee mètre 11 000. Am nañ Getzner original super Monium Gold, am nañ mbasin riche Monium Gold, ñu ngi ko.
Bon, léegi ndax am ngeen yaakaar ne que par exemple même côté des na ay fan clients yi gën a yokk?
Waaw, xam nga événement moom du jeex. Déjà di nga toog a toog a toog sax ba last day bi nga gis clients yi gën a ñëw. Mais instant bi nag ñu ngi bàyyi xel, ndax à chaque fois rek bu ñu xëyee, bu ñu ñëwee, clients yaa ngi gën di ñëw. Client di nga toog tey sax doo jaay, bu subaa nga gis clients yi ñëw, ñu jënd jënd bu gën a sax boo fooguloon. Waaw, bis yi moom déjà dañuy wutee ci clients yi bu baax a baax a baax a baax, mais Yàlla baax na, incha Allah.
Waaw, man maa ngi tudd Ndiasse Gueye. Waaw,